Mais Ndeye Ndiaye, mais Ndeye Ndiaye, mais Ndeye Ndiaye, mais Ndeye, mais Ndeye, mais Ndeye, lu la dugal ci lii yow Ndeye? Ilaha illallah. Non, moom musul nëbb na PDS la. Léegi nag kaay, da ngay organiser làmb rek, kaay nga ñëw toog. Allo, waaw, na ngeen def? Ça va? Naka entraînement yi? Woy ma yaaw, xam nga yaay mbëru président nag, yow yaaw jaal, dama la soxla bu président di prêter serment incha allah. Xam nga tey dafa tombé dimanche rek, sama xel dem ci résultat yi. Wuyu ma léegi, naa la fay cachet bu baax parce que dama bëgg nag nga wax ma. Waaw, bu président kii rek, yow tamit mbëru président nga. D'accord, seetal ma sa xarit nag gaynde, ngeen def làmb ju neex nag, te nga paas ma gaynde nag, nga wax ak moom. Waaw, waxal ak gaynde, comme que yaay bëri na moom, moom na changé turam, tuddee boppam Macky, yow nga tuddee sa bopp président. Na nga ko daan nag, bu soobee Yàlla di nga am sponsor, dinañ la jox meew ak ay yooyu yëpp. D'accord, yaaw, na nga ko préparé de. Waaw, man jàpp gu ma rek, dama ko waxoon sëñ Mbacke Ndiaye, mu ne ma préparé làmb ju mag gu neex daal. D'accord yaaw, merci. Waaw, dinaa la jàppale ci ay kaar. Léegi yaawu jaal, mais nag mooy neexal làmb ji te comme que Ablaye ay bëre, ma seetati kenn. Allo, yaa xew nag temps yi. Zos, félicitation ci làmb ji nga daan. Waa Zos, man daal làmb ju gaaw laa bëgg. Pare naa nag parce que xam naa ne yaa ngi toj réew mi. Waaw, ah, da nga ne préparé ci entraînement. Waaw, baax na, ñëwal rek. Zos nag, yow tamit loolu dafa cher nag. Zos tamit 75 millions. Waa d'accord, Zos, bu ñu werante, bàyyi ma jox la 70, bàyyi ma jox la 70 sax, beneen mbër bi du ko yëg. La ma waroon jox mbër balaa lay. Waa d'accord, kan nga bëgg? Ah Zos, yow kooku moom nga ne waaw, amul problème, xaar ma woo ko laaj ko ndax dina d'accord. Mais yow 70 millions moom bul ko teggi. Te xoolal, su ma coupé léegi nii rek, su ma coupé nii nii da nga jot xa bu ma koy coupé di la envoyé. D'accord. Xam naa ne sëñ Modou ña ngi njëkkanteeg man, waaye dina xam ne man, ah, bu nekkee le promoteur de l'alternance, man maay le promoteur libéral. Way way, Zos kan laa koy seetal? Xaaral ma seetal ko kenn fii ci waa Fass yi. Allo, waaw, ça va bien? Ko kan la? Lac Rose. Lac Rose yaag Zos laa bëgg boole. Waa Lac, alors d'accord nga? Lac, bàyyi ma jox la 40. Yow Lac, 40 baax na kat, xam nga yaa ngi soog a jóg nii. Waa d'accord, dinaa gis léegi waa Moustapha Guèye, amul problème, xolal, amul benn problème, maa ngi lay envoyé 20 30 millions yi. D'accord, kon sa combat taxaw na, Zos ak Lac Rose, combat bu neex la de. Mais déedéet, amul benn combat bu mag, yéen rek la. D'accord, bonne chance. Wuyu ma, jox ma sa numéro carte d'identité léegi ma envoyé la xaalis bi. Ah, ñu jox ko Tafa bi. Waaw, non, garaawul pour yow rek, parce que chèque bi yaa koy tiré. Damay fay léegi balaa résultat yi génn. D'accord, da ngay fay léegi bu soobee Yàlla. Ok, laay am naa combat Zos la dëgg, Lac Rose, am yaawu jaal gaynde, yeneen yi moom ku ci woo coono joxe capal capal. Léegi xaar ma woo sëñ Mbàkke nag, xamal ko ne nag léegi nag moo des pour décaisser. Allo sëriñ Mbàkke, nga ne ma taxaw rappelé, ma rappelé. Ah, da ngay def benn communiqué. Ma jàpp rajo war ma téye, ma jàpp rajo bi. Waaw sëñ Mbàkke, d'accord, mais xoolal, def naa Zos ak Lac Rose, baax na, Zos Lac Rose baax na, kon débloqué 300 millions rek. Waaw d'accord, tout à l'heure. Yaay nee na ma déglu rajo, xaaral. Waaw, man sama rajo bi day suus de.
Chers auditeurs, un communiqué de la presse du président de la République, Maître Abdoulaye Wade.
Oui sama ndey, yàlla na doon jàmm.
Le président Abdoulaye Wade déclare que le candidat Macky Sall l'a gagné et il rend le pouvoir à Macky Sall et toutes ses félicitations à Macky Sall. Ñu bantuwaat ko ci olof nu mu gën a gaawee. Abdoulaye Wade nangu na defetam ba jébbal na lenge ki nga xam ne mooy Macky Sall, woo na ko téléphone sànq.
Waay way way way.
Way, laa ilaaha illallaah, dee na. Way, lii fu ma koy waxee? Laa ilaaha illallaah, man mi yónnee xaalis ba pare. Way waay, kii déedéet déedéet, lii duma ko nangu. Way, lii fu ma koy waxee? Serigne Mbacke, Serigne Mbacke, Serigne Mbacke Ndiaye, waaw waaw, li ñu wax ci rajo bi mbaa dëgg la? Nga ne dëgg la. Ay waay sëñ Mbacke, man fu ma dem dama leboon banque ak xaalis natt yi ak sama chaîne or yi ma jaay yëpp. Sëñ Mbacke, léegi laa joxe avance. Waa sëñ Mbacke, lii lu ciy pexe? Laa ilaaha illallaah, dañu may remboursé lii moom. Macky Sall daf ma koy remboursé, Macky Sall daf ma koy remboursé, parce que lii dafa dugg sama xaalis di ba pare ma koy bàyyee noonu. Laa ilaaha illallaah, yàqu naa, munoon naa ngarale. Ay boy, ku ma waxoon lii fu ma jëm? Laa ilaaha illallaah, ay ñun yàqu nañ, ñun fu ñu jëm? 300 millions yi ma yónnee ba pare taw fu ma jëm? Nday, Nday Njaay, waa mais Nday, Nday wuyu ma, Nday bul fas sa kanam.